Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit di ñuy seetaan ci seen télévision Bichri TV ak di ñu déglu ci rajo Mouride International, ginnaaw ba ñu leen nuyoo ci nuyoo lislaam bu tedd bu màgg bi, di am mbégte ci ñëwaat ak yéen ci seen émission Fatwa. Mu mel ni tey ñu fas yéene woon waxtaane lenn ci suñu ponk diine ba tey. Mu mel ni ku ne xam na ni xaj Makka jub si na, mu doon baax nag kon ñu fàttalente ci lu jëm ci wàllu aj googu. Xam ngeen ni aj nag ay façon la, am na ñetti façon aj yoo xam ni moo am. Ñetti façon aj moo am: aj gu ñuy wax tamattu, ak gu ñuy wax xiraan, ak gu ñuy wax ifraat. Waaye tey ñu bëggoon, comme waxtu bi dafa xat, waxtaane rek façon aj gi nga xam te ni lu ëpp ci sénégalais yi moom la ñuy aj, te mazhabu Malik tamit moom la recommandé ni mooy aj gi gën, donte loolu du suñu gis-gis ñun, waaye mooy mazhabu Malik. Ajug ifraat nag, li tax ñu tuddee ko ifraat, ifraat mooy bennal, kennal, maanaam da ngay wéetal aj rek ngay def. Bu fekkee uja kii aj, alaaji bi dem na ba Madina, bu fekkee Madina la njëkk a wàcc wala Jidda, ala kulli xaal, bu fekkee Madina la, comme aj ujaaji Sénégal yi Madina la njëkk a wàcc, bu wàccee la muy njëkk a def mooy foofu na xam ne duggagut ci aj gi. Ñu bari dañuy jàpp ne bu ñu agsee Madina dugg nañ ci aj gi, waaye Madina moom barabu siyaare la. Barabu siyaare yi ca Madina nag bokk na ca barabu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dañ koy siyaare ak jumaam ja, di góorgóorlu di fa julli, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci riwaaya di wax na ni julli ci jàkkaam ji mi ngi tolloog junni julli ci jàkka ji dul moom. Kon julli goo fa julli junni julli lay tollool. Kon nga góorgóorlu di fa julli bu baax a baax. Bokk na ci barabu ziyaare ya fu mel ni Uhud, nga ziyaare ko, ziyaare ñoom Seydina Hamza ak Hanzala, ñoom fu ñu leen denc, fu ñu leen suul, ñaanal leen Yàlla. Niki noonu tamit ziyaare masjidu Quba, jumaay Quba, nga xam ne mooy la masjidun ussisa ala taqwa, mooy jàkk ji njëkk a tabax ci lislaam, ñu sos ko ci ragal Yàlla, muy masjidu Quba, ci li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi. Muy masjidu Quba tamit ziyaare ko baax na, julli fa tamit baax na, ndax am na ay ngëneel yor ci julli ci barab booba. Bu fekkee nag dem nga bañ ne sa vol suba lay dem Makka, la ngay njëkk a def mooy boo duggee ci kaar yi, wala boog sa kaar bi suba lay départ Madina jëm Makka, buñ déparé ba am na barab bu ñuy wax Dul Xulayfa, Dul Xulayfa ñu koy wax Abyaari Ali, foofu ngay ihraame. Barab bi ngay ihraame nag sañoo koo weesu mukk ak yére yu ñaw, sañoo koo weesu tamit te yéene woo aj ba pare. Kon buñ demee ba barab booba, kaar yëpp dañuy taxaw, ujaaj yi wàcc wala boog ñu war a aji daal di wàcc. Suñu wàccee, la ñuy njëkk a def mooy bu fekkee sangu woon nga sa hôtel xayrun, baax na. Bu fekkee sangu bu la neexee sangu, ngëneel la rek, bu la neexee tamit jàpp, waaye sangu nag moo gën. Boo sangoo set ba pare, comme ni ñuy sangoo set, nga laal parfum bala ngaa sol sa ihram, laal parfum ci sa yaram. Boo paree nag nga sol sa ihram, muy armal bi, muy yére yu weex yi ngay sol, nga sol ko, julli ñaari rakka, sopp nañ ko. Boo paree nga yéene daan ni comme nag ifraat ngay def, da nga naan labbayka allahumma hajjan, Yàlla maa ngi lay wuyu si fas yéene aj. Bu fekkoon tamattu ngay def nag, da nga naan labbayka allahumma umratan, Yàlla maa ngi ñëw di umra si. Umra rek nga yéene, ndax da ngay umra ba aj gi commencé nga doog a yéene aj nag, bu boobaa nga doog a aj. Waaye boobu mooy tamattu. Bu dee xiraan nag, nga xam lënkale, nga naan labbayka allahumma hajjan wa umratan, Yàlla maa ngi lay wuyu si ngir aj umra waale. Ñu bàyyi xel ne bu fekkee tamattu la wala xiraan, da ngay rey xar mbaa nga woor. Waaye bu fekkee ifraat la nag moom, jërul ngay rey xar. Ajug ifraat moo tax ñu naan mooy ajug ñàkk, ajug fuqaraa yi. Ala kulli xaal, Maalik moom la gën a sopp, moom la gën a bëgg. Bu dee ajug ifraat kon nga yéene daal labbayka allahumma hajjan, Yàlla maa ngi lay wuy si fas yéene aj. Boo yéenee ba pare nag commencé di wax labbayka, labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Muy baati tawxiid, baati tawxiid yooyu, Yàlla wuy si naa la, Yàlla maa ngi lay wuy si te bokkaale wu ma la, du ma la bokkaale kenn. Mbooleem xeeti sant yi ak mbooleem xéewal yi yépp, Yàlla yaa ko moom, yaa ko yeyoo, moo tax ñu la ciy sant. Inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak, kenn du la bokkaale. Nguur tamit yaa ko moom. Bu fekkee yaa ngi wax labbayka ko continuer di ko wax tamit, di ko wax, di ko wax. Boo duggee Màkka nag, bu ñu demee ba jub Màkka nag, ba nga gis Kaaba gi, bu fekkoon umra la da ngay arrêté labbayka gi, waaye bu fekkee aj la mën ngaa continuer labbayka ba yow mu naxari nga continuer. Boo wàccee Màkka, da ngay njëkk a def mooy tawaaful qudoom, mooy warug nuyoo gi, warug nuyoo gi moo ngay agsi nga wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon. Boo koy wër nag, am na ñaari mbir yuñ ci sopp, li ñuy wax ar ramlu wal ittibaa. Ramlu mooy ñetti wër yu njëkk yi da ngay xaw a ñukk di xaw a dawaale ci jéego yu jige.
Ittibaax mooy nga génne sa menn mbagg ci juróom-ñaari wër yi, nga génne sa menn mbagg ba wër juróom-ñaari wër yi ba pare daal di koy solaat, doo a dem, doo àggale. Boo wëree juróom-ñaari wër yi ba pare nag, yaa ngi commencé ci xajarul aswad fi mu nekk, fa ngay commencé xeer wu ñuul yi. Waaye bu fekkee nag amoo doole, jur nga jéem a dem di ko fóoni, sali ko rek, nuyu ko. Boo ko nuyoo daal di ni bismillahi wallahu akbar, daal di commencé wër ba agsiwaat ci muy benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom, juróom ñaar. Waaye nag foofu li may conseillé ujaaj bi mooy bu fekkee mi ngi wër, buy commencé na dem ba gën a jege kaaba gi. Waaye su demee ba wër ñeenti wër ba nga xam ñett rek ko dese, na commencé di génn ndànk-ndànk. Ndax bu fekkee dafa wër ca biir ba war a génn, bu demee bay génn, loolu mooy indi xat-xat bi, xat-xataay ci mën naa rey nit, mën naa indi problème. Kon nay jege kaaba gi buy wër, ndax mooy gën a sakkan ci moom, ndax du dox lu bari. Waaye bu demee ba ñetti wër dese ko nag, muy génn ndànk-ndànk, di wër di génn ndànk-ndànk, nga xam ne buy paree rek dese tase mu mën a génn baag. Li may conseillé nag mooy bu xatut nga wëree ci suuf moo gën, ndax boo wëree ci kaw mooy gën a sori. Wëree ci suuf moo gën. Boo wëree kaaba gi ba pare nag, nga dem taxaw ci ginnaaw maqaamu Ibrahim, nga jullee fa ñaari rakka, Fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak Fatiha ak qul huwallaahu ahad. Boo paree sopp nañ nga naan zamsam, ñaan ci, ndax zamsam lima shuriba lahu, yonente bi neen loo ko naanale ci ñaan Yàlla nangu ko. Boo naanee zamsam ba pare, la gën mooy nga dem dox Safa ak Marwa nag. Inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima. Nga wër Safa ak Marwa, nga dox Safa ak Marwa. Jàppal tamit ni aller bi aw yoon la, retour bi aw yoon la. Bul jàpp ne aller retour mooy benn, aller benn la, retour ñaar. Nga commencé Safa, jeexale Marwa. Ngay taxaw ci dem montagne Safa, xool ba gis kaaba gi, ñaan say soxla. Am na ñaan yu bari ñu fay wax, dañ ko faram-fàcce ci émission yi di ñëw. Boo gisee saaba daal dox na wutali Marwa nag, muy benn. Nga jógewaat Marwa, doxee daal wutal Safa, muy ñaar. Def na ba mat juróom-ñaari wër. Am na diggante ñaari couleur yu wert yoo xam ne boo fa àggee ci diggante Safa ak Marwa, da ngay daw, da ngay daw bu fekkee mën nga ko, bu dee góor nga. Waaye bu dee jigéen moom, liñ sopp mooy jërul muy daw. Boo doxee Safa ak Marwa pare nag, comme ifraat nga doon def nag, da ngay toog continuer nag ak sa armal, doo ko simmiwaat mukk, doo watu, doo def dara. Bu doon xiraan la nag, bu doon tamattu la nag, foofa da ngay daal di simmiku, lépp dagan ci yow ba mu des sëy. Simmiku ba yow mu tarwiya nga doog sa armal. Moo tax ñu dégg aju tamattu, aju noos, ndax da ngay simmiku sa armal daal di libre. Waaye bu dee ifraat la comme bi ñuy def nii, moom da ngay continuer ak sa armal, waaye nag teewul mën ngaa changer armal, mën ngaa fóot, mën ngaa def lépp. Ñu bari dañoo jàpp ne doo fóot armal bi. Bu ko defee boo continuer sa armal ba yow mu tarwiya, muy bisu juróom-ñetteel, an yow mi tarwiya ngi Sëriñ Tuubaa di wax, ba bisu juróom-ñetteel ba nga dem Minan. Boo demee Minan fanaan fa, xëy nga fanaani fa. Boo ngay fanaani Minan, boo fanaanee waxtu julli yëpp da nga koy julli, mën nga koo wàññi waaye doo ko boole nag. Boobaa boo fanaanee Minan bisu juróom-ñetteel bi, xëy suba teel, muy bisu juróom-ñeenteel bi di yow mu xarafa, bisub arafa, nga xam ne yoon dem ne alxajju arafa, aj gépp mooy arafa, mooy benn ponk bi nga xam te ne nii boo ko fàttee aj gi yàqu na. Waaye loo mën a fàtte aj gi mën nañ ko réparé. Moo tax boo seetloo Màkka, ñi feebar sax dañ leen tëj ci ambulance, ñu ñëw taxaw si arafa. Taxaw arafa la ñuy wax, waaye toog da ngay toog, ndax moo taxaw journée bépp da ngay toog ci xayma yi, waaye taxaw ci yéeg ci kaw montage ba yëpp nekkul loo xam te ne lu ngëneel la, jërul nga koy def di lor sa bopp. Boo taxawee arafa nag ci bisu juróom-ñeenteel bi ba jant bi so, bam leer la jant bi sona, timis ma ngay bëgg a jot, doo fa jullee timis. Waaye tisbaar ak takkusaan da nga ko fa julli, boole ko wàññi ko. Waaye bu timis di bëgg a jot nag, da ngay daal di ñukk, summa afidu min haysu afada naas, daal di daw wutali Musdalifa. Boo demee Musdalifa nag nga fanaan fa, waaye bala ngaa def dara Musdalifa, gaawal nga jàpp julli timis ak gee, jamxu taxiir nga koy def, ndax booba day fekk gee di bëgg a jot, kon timis jeexagut. Foofa nga julli fa timis ak gee. Waaye fi ne Arafa doo fa jullee timis ak gee, doo fa jullee timis, da ngay bàyyi timis gi ñëw ba agsi Musdalifa, julli fa timis ak gee. Boo jullee ba sël ba pare, daw gaaw fori say xeer. Waaye foofu nag faral juróom-ñaari xeer rek, ndax bu subaa doo sànni ci jamra yëpp. Boo xëyee suba teel, muy bisu fukkeel bi, bis boobu mooy bis bi gën a métti ci aj gi nag, nañ ko bàyyi xel. Nga dem ci jamra bi, jamra bi rombal bu njëkk bi, romb ñaareel bi, dem ba ca ñetteel bi ca ngay sànnee, sànni juróom-ñaari xeer yi, daan ni bismillahi allahu akbar, daal sànni saw xeer, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom, benn, juróom ñaar, daal di wëlbatikuwaat, daal di ñibbisi, ñëwaat Minan. Boo toogee Minan, déet, boo sànnee jamra ba pare, la gën ca yow mooy nga wëri, nga wëri, nga dawaat dem wutaliwaat Màkka, wutaliwaat Màkka. Imma soo sànnee jamra, su la neexee nga watu. Soo sànnee jamra watu, maam ñett yi: sànni jamra, watu ak wër kaaba gi ci bisu ara, bisu aj gi, muy bisu tabaski bi. Ñett yooyu, ñaar yooyu ci def rek, mën ngaa sol sa yére. Su la neexee boo sànnee jamra, boo bëggee noppalu, gaawal watu. Boo watoo rek sol sa yére, doo ko dem tawaafi. Su la neexee nag nga sànni jamra, dem tawaafi, doo ko sol sa yére, doo ko watu. La ci neex rek, watkat yaa ngi fa. Léegi kon li may recommandé mooy bu boobaa boo sànnee jamra ba pare, demal nga watu gaaw. Boo watoo nag, balaa naaj nga daw wutali ka Màkka, daw wëriwaat kaaba gi, wëru bëbb gi, mooy wër googu nga xam ne moom farata la. Wër gu njëkk ga nuyoo la woon, waaye wër gi farata la.
Nga wër ko wër bëbb gi. Bu fekkee nag ifraat nga doon def, boo doxee, boo wëree pare, doo doxaat Safa ak Marwa. Loolu tax ifraat day neex foofu, ndax bis boobu day xat. Waaye bu fekkee tamattu nga defoon nag, da ngay wër Kaaba gi pare dem doxaat Safa ak Marwa, day métti lool. Waaye bu dee ifraat bii ñuy wax nii, da ngay demaat wëri Kaaba gi. Boo wëree Kaaba gi pare, comme na nga ko defee woon bu njëkk ba rek, moo ko defee pare nga dem julli ñaar raaka ci maqaam Ibrahim, naan sam-sam, daal di libre, delluwaat Minan, dellu Minan bañ xëyaat nga dem sànniwaat jamra. Sànni jamra ñaareel boobu nag ñett yëpp ngay sànni, kon bu faral 21 xeer ngay for bu boobaa. Sànni ci bu njëkk bi, sànni ci bu ñaareel bi, sànni ci bu ñett bi, aqabal ula ak bu léegi nag boo sànnee ci bisum ñaareel bi, bisum ñetteel bi nga dem sànniwaat. Waaye bisum ñetteel boobu nag boo sànnee, bu fekkee da ngaa bëgg a gaaw ñibbi, bu fekkee da ngaa bëgg a gaaw ñibbi, boo sànnee ci bisum ñetteel boobu rek, balaa jant bee so gaawal demaat génn Minan. Bu la fa jant bi sooyee fokk nga fanaan te boo xëyee da ngay sànniwaat. Moom la Yàlla wax ne fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi man ittaqa. Ku gaawtu dem ñibbi gaaw amoo bàkkaar, ku yeexee tamit da ngay fanaan waaye amoo bàkkaar, ñaar yëpp ci yem. Moo tax ñaar yëpp ñoo ci yem. Boo defee noonu nag, jàppal ni aj gi jeex na. La des ci yow mooy la ñuy wax tawaaful buy daax, mooy waru tàggoo gi. Waru tàggoo gi mooy wër gi ngay wër ngi tàggoo. Léegi nag comme Maalik neen la woon aj rek ngay def, aj rek nga yéene moom nga def aj ga ba pare, mais umra woo. Maalik daan ni nag comme nga yóbbaale tuyaabay umra nag, maa ngi lay recommandé nga génnaat Màkka dem ca masjidu Aïcha, dem armalaat. Boo armalee nga ñëw umra nag. Léegi nag aj gi jeex na, umra nga am nga ñaari tuyaaba yëpp. Maalik daan ni li tax ma tànne ifraat mooy da nga aj, da nga umra, te ifraat daa gën ndax mooy aj gi nga xam ne moo gën a toroxlu. Bu doon tamattu nag du jar nga koy defaa, ndax tamattu umra waale nga ci biir, ndax tamattu ba nga agsee rek da ngaa wër kaaba gi, ngaa yéene woon umra, wër kaaba gi, dox Safa ak Marwa, daal dem soli sa yére nag, fekk sa umra jeex na, nga sol sa yére ba biir yoomu tarwiya nga doog a solal sa yére dugg ci aj gi nag. Waaye bu dee tamattu nag moom, bu dee ifraat moom, boo ajee pare nag da ngay dem masjidu Aïcha, mooy Tan'im. Li tax ñuy wax masjidu Aïcha, Aïcha dafa doon aj ba mu yàgg mu gis règle ci biir aj gi, daal di tiit, daal ni yonente bi ay waay nit ñaa ngi aj ci man, mënuma ma. Yonente bi ne ko dee bu aj gi jeexee àndal ak Abdourahman sama mu gunge la nga dem ca masjid booba nga armalaat ñëw umra nag. Moo tax ñu ko masjidu Aïcha, waaye masjidu Tan'im la tudd dëggantaan. Boo defee noonu daal di ñëw daal di umra. Waaye jàppal ni même boo umra wul woon tamit sa aj baax na ba pare. Umra gi spécial la rek, loo def la rek ber ko. Maalik moo ko recommandé. Boo paree nag bañ ne sa vol suba lay ñibbi, ba mu leer la ni yow doo duggaat ci kaaba gi, nga dem dox wëraat kaaba gi, warut tàggoo, warut tàggoo, daal dem ñibbi. Foofu nag ba tey jàppal ni yow miy aj, bis bi bu fekkee aji néew doole nga, bis bi ñuy wër wëru bopp gi nga xam dafa metti, xam te ni wóorut, bu fekkee aji néew doole nga, bu la neexee bul wër ci bisu tabaski bi, bàyyil bay ñibbi, bàyyil bay war a ñibbi, nga booy wër wëru tàggoo gi nga yéene waale ci wërgale, nga yéene waale ko ci, dagan na. Bu fekkoon tamit aji gis régal la, bu demee ba ci biir aj gi mu gis régalam, day def lépp ba mu des wër kaaba gi. Bu demee ba régalam set mu doog a wër kaaba gi. Ni ki noonu dagan na ci jigéen tamit, bu ko leeree ni période mën naa ñëw ci biir aj gi, dagan na ci moom mu jël ay pilule, jël ay doom ngir tardel régalam, dagan na ci moom. Loolu tam borom xam wax ne fatwa nañu ci dagan na. Kon loolu dong mooy aj fi ne nii, compliqué wut, jaxewut. Jàppal ni kon ñeenti ponk yépp ñëw na. Armal nga, mooy yéene ji, dox nga wër nga kaaba gi, wër bopp gi, dox nga Safa ak Marwa, taxaw nga Arafa. Ñeenti ponk yooyu mooy ponk aj. Kon axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Bu fekkee am na.